Sayyidina wa mawlana Muhammadin il-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki taalibe yépp, di jiital ci nuyoo bi Seydil Muxtaar Sëriñ Cheikh Mati Lay, ñaan suñu borom gën ko fee yàggal te dolli ko kàttan ba li mu yéene liggéey ci yoon wi suñu borom def ci lu kawe njot. Di nuyu bu baax a baax kilifa gox bi ñu nekk di Cheikh Ahmadul Muxtaar, nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñaan suñu borom dolli ko taxaw ak mboolem ñim ko séqal. Di nuyu bu baax a baax ak siyaar suñ mbokk yi nga xamante ne ni ñoo séq jataay bi tey, di njabootuk Sëñ Abdullahi Ibnu Seexul Xaddim, ñu bokk ci jataay bi, jiite ko Sëriñ Abo Mbàkke moom sëñ Modou Habib ak sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëñ Mahmadan. Ci des bu sëñ Bay ñëwee dana àggale présentation bi. Di leen ziyaare bu baax a baax, di leen yóbbante am nuyoo akub siyaar ca kilifa ga ngeen jóge di Sëriñ Cheikh moom sëñ Abdullahi ak mboolem njabootuk Cheikh Abdullahi gépp. Di ñaan suñ borom doon leen a taxaw te may leen kàttan ba li ngeen yéene ci yoon wi suñ borom def ci lu kawe njot. Nuyoo bi nag ñu ngi ko jëlee ci suñuy kilifa Sëriñ Ousmane Mbacke mi jiite diwaan bi ak Sëriñ Moustapha Mbacke Madina mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi. Jataay bi tey nag li ko waraloon rek mooy bokk ci wàccaay bis bu màgg bi nga xamante ni moom lañ jëm ci kanam, di ishrina muharram, di 19 fan, di 20 guddi ci aw tamxarit, di bis bi nga xamante ne nii ci la Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim fanaansee ci dëkkam bu tedd bii di Touba almahrusa, ginnaaw bu ko sun borom nattoo boole ko ak nooni jamonoom 33 at yoo xamante ne ni tànkam tegewut ci dëkk bi, te fu musa yendu mbaa mu fanaan fa, fanaan Tuuba ko gënal, yendu Tuuba ko gënal, waaye sun borom nattu ko. Keroog bi loolu mënee am te taawam ba defal ko ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, te amoon ndigal ci moom ginnaaw bi muy woote bis bi te digge ci lu bare bari ngir wàccaayu bis boobu yi, moo tax ñu tànn jataayu tey yii. Jataay yi itam ñu jublu ci rek jataay yu dundal ak bokk, jataayu jàngataat dundu mag ñi, jataayu fàttaliwaat, jataayu xoolaat sunu démb méngale ko ak sunu tey ngir mën a racc ci nax-naxi jamono ak gàllankooram te teg lépp ci dundu mag ñi. Tey ñu tànn ci kenn ci njaboot goog yi di sëriñ Abdullahi moom Cheikhul Khadim ngir jàngataat aw dundinam, jàngataat ay jaar-jaarinam, jàngataat ay jikkoom, man caa jële aw yóbbal boo xamante ni nii dana tax génération bii nga xamante ni nii ñoo fi nekk tey mën a am repère boo xamante ni ni danañ ko tegtaloo ngir mën a sowe seenu dund. Loolu yi rekk mooy li waral jataay yi ak wane itam ni bis bi.
Nga xam ne booba ay atam gën ngaa bari du ëpp 23 at ci la sanc Daaru Rahmaan. Doon na it koo xam ne ni dafa amoon dogu gu mat sëkk, ndax bis bu mu xëyee fii di wut barab boobu yi dellusiwaatut, maanaam sanc na, maanaam daal dafa am dogu daal lépp lu mu dëgmal wala wàññi ko rek da ko am. Mu dem foofu yi nga xam ne ñu ngi ko daa wax ci bu njëkk Belel Modi. Mu dem fekk fa kuñ naan sëñ Mor Njande Jóob ak doomam ji ñuy wax sëñ Daam Jóob. Te ñoom la njëkk a wàcc, ñoo ko dalal bu mu xëy suba ñu doog ko wan foo xam ne mën na faa sanc. Sëñ Daam Jóob moom yi moo ko fa njëkk a Defaral ñaari néeg. Ba tey ña nga fa. Boo demee ca penku Daaru Rahmaan fa ñuy wax Mboluñ, ba tey sëñ Daaru Njoom moomee doomam ma nga fa. Bi mu sañcee Daaru Rahmaan nag ci la tàmbali di jaamu Yàlla na mu ko daa defee, farlu ca bu baax a baax, boole kook di yar ñi nga xamee ne dañoo aju ci moom, boole kook nag di liggéey. Foofu la tàmbali liggéey bu wóor a wóor a wóor a wóor, mbooleem xeeti mbay yi nga xamee ne mbay nawet la mu tàmbali ci. Ba tey it bi mu nekkee Daaru Rahmaan it taxul mu bàyyi am njàng. Waaw, boobu yi kuñ naan sëñ Seexu Buso di magi sëñ Buso Ilimaan, ñoo bokk ndey ak baay, nekkoon ak sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Abdu da ko wax ne ko dama bëgg koo xam ne nii day peek mboolem fànn yépp, bu ko defee ma taxaw ak moom mott li ci moom lépp loo xam ne bëgg naa ko mott li ci wàllu xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso boole kook sëñ Seex Buso Fatikan ni Alxaaji Ndumbe Buso mu nekk gaar bu ndaw di jàngale alxuraan, sëñ Seex Buso moom yi mooy waajuram. Alxaaji Ndumbe moom yi mi ngi gane àdduna Daaru Rahmaan. Sëñ Seex Buso boo fekk na mbooleem fànn gu ñu jàng fii peeg na ko, mu dem Daaru Rahmaan taqoog moom ba nga xamee ne mbooleem fànn gu ñu jàng rek sëñ Abdu jàng na ko ba peeg ko. Mu nekk Daaru Rahmaan boole yaar yi moo waxoon léegi mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Doonoon nit koo xam ne nii it ku farlu la ci jaamu Yàlla, ndax dafa wutoon ay barab yoo xam ne nii jaamu Yàlla rek moo taxoon mu sàkk leen, te it boo masaa dugg du fa def lenn lu dul deeyale boroomam. Amoon na néeg boo xam ne nii da ko bàyyoon foofu ci Daaru Rahmaan, jëmmi néeg ba mu tudde ko Touba, nga xam ne boo masaa dugg léeg-léeg mu am fa 3 fan, léeg-léeg mu am fa 7 fan yoo xam ne nii doomu aadama du ko fekk. Nga xam ne dana toggoo ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne bu génnee jëmm ji day soppiku ndax coono bu metti. Doon nañ koo xam ne it taxawoon na lool ak jullit mbooloo. Jàkka ji nekkoon biir këram ci Daaru Rahmaan naka jekk moo fa daa jiite. Doonoon koo xam ne it tarbiya googu ma waxoon léegi am na lu ko ci Yàlla jagleel. Dama koy dégg ci suñu Sëñ Abdou Xaadir mu ko ci yéem lool, di wax ne mag ñi de daanañ wax ne maanaam def dara ci nit bokkoon na ci nit ñi nga xamee ñoo ci gën a gaaw. Yar nit diir bu gàtt rek boo ko gisee mu soppi ko lool ci ay jikkoom ba mel noo xam ne nii day mel ne naka jekk kii nii la ma sa mel. Loolu amoon na ci ak jagle lool. Bari na ñu mu yar ñoo xam ne nii koo ci gis rek mu wan la melo woowu. Bokk na ci Serigne Cheikh Ñang, xëy na ñu bari duñ ko xam, waaye mooy bàyyi Alamin Ñang mii ne ci gar bu ndaw, ak sëñ Abdou Karim Ñang Balla Fall, ak sëñ Malick Fall mi nekkoon Ndakaaru, ak sëñ Abdou Mbaye Kéré, ak ñu baree bari, ñun ñëpp ci moom lañ jaar. Bi mu nekkee Daaru Rahmaan it boole yaar yooyu di tarbiya ak di jaamu Yàlla na mu ware ak di liggéey. Liggéey boobu mu ne ci mbayum nawet, ne ci ba am jamono yoo xam ne nii xelam dafa nekk ci mu dugg ci li nga xamee ne mooy mbay noor yi, mu tàmbali ko. Bi mu tàmbalee mbay noor yi it lu ci nekk da koo teg ci ak xam, Gu mat sëkk, ndax mboolem xeeti fànn yi ngi jàng ni mu ko jàngee ba xam ko, wàllu xam-xam yi xew ci àdduna léegi noonu la ko xamee woon. Ndax mboolem garab la goo xam ne day meññi, da koy wëdlu ci réewi naar yi. Bu dikkee it mboolem dongo yi nga xamee ne ñoo koy liggéeyee, moo leen di xamal nañu koy liggéeyee, nañ ko jiyee nii, nañ ko toppatoo nii, ba yépp mel na war a mel. Dër boobu yi bi mu ko tàmbulee la ci njëkk ñor ci xeeti tàndarma ba ca kenn laata jëfandikoo, da caa watt meññet. Sëriñ Cheikh Ñang moom la ko jox, ne ko demal joxal ma ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu dikk fii Darou Khoudoss fekk Cheikh Moustapha jox ko ko. Noonu la fonkoon kilifa. Sëñ Abdou Karim Dieng it nee na ma fonk gi mu fonkoon njabootu sëriñ bi, at mu nekk am na addee yoo xam ne nii da koo baaxoo woon di ko yónnee ci ñoom, te du ma tudd lim ba, waaye bu doon jamono ji léegi dana doon lu bare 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 bare. Doonoon koo xam ne nii it daana dimbalee ci lu bare bare, dimbale nit ba mu xam ni muy dunde ci àdduna. Ndax nit dimbale ko du caagaane day aajowoo dara rek nga dikk fajal ko ko, déedéet. Moom ndimbal di fi mu ko daa tàmbalee mooy xàllal la yoon woo xam ne nii danga mën a taxawal lu mel ne lii mu taxawal. Loolu li koy firndeel mooy bare na ci dongo yi nga xamee ne da leen daa tarbiye, ku ci dem ba nga xamee ne dara war na ko, wala mu dem ba nga xam ne toll na ci samp kër, day am loo xam ne nii da ko koy warlool ci weer wu nekk. Weer wu nekk bu jotee da koy génne loola tegal koo ci barab. Bu matee dara mu xamal ko ne ko defal nii, defal nee, defal nee, ba kookee bu fekkee ne la mu koy digal ma ngi cay wéy, bu doxee tuuti tool ba sëñ ba am dana am bu ne xoomal ci wet ga. Loolu yi daana ko doxe ci ak njabootam. Bokk na ci ndimbalam it xamal nit ni muy fàggoo, rawatina jamono bi nga xam ne guerre baa ngi bëgg a ñëw. Jamono yooyee mboolem ñu taxaw ne moom ñëpp nee nañ daana soññee ci nit ñi, kenn ku nekk na nga fexe ba am loo denc. Am na sax waxin woo xam ne daana ko waxe, boo koy dégg day niru lu xoromu, waaye lu am solo la. Daana wax ne tëngub ganaar boo ko yaree ren ba déwén mu indi la tëngub bëy. Tëngub bëy boo ko yoree ren ba déwén mu indi la tëngub xar. Tëngub xar boo ko yoree ren ba déwén mu indi la tëngub nag. Loolu waxin la woo xam ne nii mooy nit lépp lu mu yor te yàqu ko rek bu yàggee mu doon teraangam. Daana fàggu it lu mel ne toogoor boobu nga xam ne bari nañu ko xam ci gox boobee. Toogoor boo xam ne dafa mat 2 kilomètre mu def ko ñambi. Ba bi nga xamee ne guerre bi dikk na, nit ñi tumuranke, mu teg fa nit xamal ko ne ko mboolem ku dikk na nga ko jox lu mat dundu bis, loo xam ne mat na ko añ ak reer. Mboolem ku dikk rek duñu xool foo bàyyi ko, boo dikkee daal ñu jox la loolee añ ak reer, boo léegi nga ñëwaat. Biñ demee nga xam ne ñam bi dañ koy togg noonu ci xalaatam bu xóot, mu dem ba jàpp ne wenn ñam boo koy jëfandikoo rek bu yàggee mën naa sàppe ci yow wala mu am mu def ci yaram. Mooy leen ñam bi ji léegi Da ngeen koy wal, bu ngeen ko walee ba mu nekk sunguf, ngeen mooñ ko. Buñ ko mooñee, mën nañ caa def laax wala cere. Xeetu toggin yooyu moo leen ko xamal. Mujj sax mu ne leen xollite ñaam yi ngeen di wàcc, bu leen ko wàccati, ndax am na noo xam ne boo ko defee mën na gom, mën naa gom ay yére. Mujj na yooyu yëpp ñu ko jëfandikoo, te lépp ci xalaatam la. Mi bu ma saa ñor, daanañ fa récolter 360 tonnes. 360 tonnes. Kooku moom nga xam ne moo ko bind ci journal. Maanaam journal baa ngi fi. Nga xam ne kon moom li mu daa bey ci meññet daanaka xawoon naa jege dundal réew mi boobee jamono. Bu mujj na dër bi naat gum naat tax na tubaab yi ak naari libaane yi samedi ak dimanche dañ fa la ñëw di fa noppalu. Moom it mu xam ko ba tabaxal leen fa ci biir dër ba néeg boo xam ne nii képp ku dikk te yellu fa ñu dalal la fa. Ba commandant cercle bu Njaaréem mas na ñëw seeti ko ci dër ba. Xam nga tubaab lépp loo xam ne njariñ ma ngi ciy génn, da cee bëgg a dugal loxoom. Am bis ñu xamal ko ne ko mën nañ laa financer. Boobee jamono xaalis bañ ko tuddoon bu doon léegi ay milliards lay doon. Ndax lim ba xam naa ne jege woon na boobee jamono 100 millions. Waaye da ko gàntal. Yëmu ca gàntal ga, waaye dafa woo waa dëkk bépp dénk leen ko. Ne leen liggéey yu mel nii maanaam alali buur bu mu ci dugg. Tere leen ko baax a baax a baax a baax. Loolu lépp nee na mu jël palaat boo xam ne sax ba mu ca defee yem ca def ba noppi xaw ko àttan. Nee na Cheikh Moustapha rek moo toog ci kaw lal bi. Sëñ Fallu, sëñ Basiiru ak sëñ Abdu, ñoom ñëpp ñi ngi toog fi suuf. Muy indi palaat bi teg seen diggante. Cheikh Moustapha ne ko: "Moo Abdu, foo jëlee lii?" Mu ne ko: "Ah, lépp de ci wanag wi la ñore." Mu ne ko: "Lépp ci wanag wi la ñore."
Waaw.
Mu ne ko: "Ah, man kat yii sax amoon na yoo xam ne dañ ko fa indi woon, ñu jëmbat ko fa. Waaye dañ ne ma seng bee ko yàq. Te fii kat daa mel ne seng laa fi gis." Sëñ bi ne ko: "Ah, ngor si de moo ko yor, Mbay Jaxate nii." Mu ne ko: "Ah, man ne mbokkam laa amee, Mat Jaxate." Ku ñaan Mat Jaxate, xam naa Mat Jaxate, waa Darou Khoudoss ñi dañ ko xam xëy na. Man de mbokkam laa amee, Mat Jaxate. Kon day da nga war a yebal kii mu dikk xamal ko niñ koy defe. Sëñ Bay Jaxate ba koy nettali danaan sëñ Fallu moo tee sëñ Abdu jox ma Cheikh Moustapha. Ndax sëñ Abdu moom joxe na ko ba noppi, waaye sëñ Fallu ne ko bu demee dara de, bu demee dara, kenn ku nekk akub cëram, lii ab cërama. Waaw, lii ab cërama. Cheikh Moustapha daal di wax ne jotaay bii de yàgg naa ko bëgg lool, waaye ni ma ko bëggee woon tey la ko Yàlla dogalee noonu. Daal ko fay seereel kàddu yi ngërëm. Daal ne moom Abdou mii day sonaluma ci genn wet. Fu ma gisee ndawam it danaan ma am lii Abdou la ko jox. Waaye mosuma gis ndawam mukk mu naan ma Abdou nee na nangam la soxla ba nangam la soxla. Kon noppal na ma lool. Loolu nag bëggoon naa leen ko seeral yéen ñii ba ngeen xam ko ci moom. Nee na ñu ne ci seen waxtaan ba seen tàggoo jot ñu tàggoo. Am na yeneen yu fa xew yoo xam ne nii sax ci seeni ñu ngi dajeeg sëñ Fallu di génn ànd moom rek yorub dokk. Boobee sëñ Abdou Karim Dieng nee na ma Yoon woo xam ne nii ñëw na Daaru Rahmaan ànd ak sëñ Mor Roqee Buso, yendu fa ba ngoon. Ba mu laata gontu, sëñ Buso sëfoor ak kuñ naan Fallu Kebe fekk nañ ko fa, ñu doo ko tàggatoo daal dem. Te booba it sëñ Fallu ne nee na ko damaa toog ba ma mënatuma muñ sëriñ bi rek, jëmmi sëriñ bi laa namm rek moo tax ma ñëw fi. Waaw, damaa toog ba mënatuma muñ sëriñ bi, jëmmam laa namm. Loolu yi dañ ciy dégg sëñ Abdu nuroo goo xam ne ni da ko nuroon ak sëriñ bi ci jëmm ak kàddu ak doxiin ak i jëfin, ba képp ku namu sëriñ bi boo ne ko jàkk, maanaam xam naa sax du la mën a màndi sëriñ bi, waaye nag faw nag mu mànd la ca tuuti. Ca ni ma ko waxe woon léegi, nuroo ko jëmm ak nuroo ko kàddu. Ni nuroo ko kàddu, soxna Fatima Samb mi dane ma buñ masaa nekk njaareem ci kër gi te seng wi dox seen diggante, te booba ay atam du sori 20 at, waaye nee na bu waxee dañuy jàpp ne sëriñ bi dafay agsi te yëguñu ko, ndax kàddu gi niru gu niroog moom. Kon daal xëy na sax buñ fi nekkoon di wax ba suba it li ñu tënkoon maanaam du mën a jeex. Bokk na ci it yi nga xam ne ay waxam la, nga xam ne daana ko dénkaane, daana bind li ci suuf ne bindal leen ma am am, ñu bind xayin bind miim, bindaat xayin bind miim. Mu ne jàng leen ko, ñu ne am am. Mu ne tomb leen ko, ñu tomb ko. Mu ne jàng leen ko, ñu ne xam-xam. Muy leen nag àdduna ngoog, xam-xam bu amee rek am am daldi am. Te loolu ba tey ñiy jàngale àdduna te gën koo xam ba tey seenu njàngale weesuut foofu. Mooy xam-xam mooy laltaay lépp. Loo bëgg ci àdduna xam-xam a koy laltaay, loo bëgg ci Yàlla it xam-xam koy laltaay. Mooy xam-xam bu amee rek am am daldi ñëw. Am am nag mën ne ci àdduna, mën ne ci Yàlla, lépp xam-xam koy laltaay. Daana wax it ne loola ab jataay la woon, mu dajale mbooleem dongo yi nga xam ne ñoo ne ci daaraam, laaj leen ni ne leen yéen day da ngeen a ànd ak man, waaye nag bëgg naa ngeen wax ma lu tax ngeen topp ma. Kenn ku nekk wax la nga xalaat, ba am ca ku ne ko man de dama defe ni jub gi nga jub moo tax ñu topp la. Mu ne ko waa góor, yéen ñëpp nag jàpp leen jub goog yi, képp ku ma ci gis daal ma def lu jóg ak jub naa fi bàyyi dem seeti keneen.
Ku ma gis.
Képp ku ma gis ma def lu jóg ak jub na ma bàyyi dem seeti keneen. Daana waxit ne képp ku nit di ñëw di ko jox boppam mu cay bég, kookee xamut li ci ak njëbbal. Képp ku nit di ñëw di ko jox boppam mu cay bég, kookee xamut li ci ak njëbbal. Yooyu ay jàngale la yoo xam ne nii daana ko xamle ngir leeral nit ñi. Gàtt na jotul, waaye nag dañ doon xamle rek tuuti ci dundu jàmbaar jooju yi. Lépp loo ci xam ne daal manqué na ci, nañu xam ne doomu aadama am xelam moo mën la mat, waaye li ñu yéene woon ëppoon na loolu yi.
Xasida ga. Xasida ga.
Bari na ci lool yoo xam ne nii leeral ji yeggu ci, Léegi rek maa ngi koy wax sëñ Abo, naan ko jataay yu mel nii ci weccante xalaat bokk na ci li nga xam ne mooy tax mu gën a jot. Mooy ñu def ko lu mel ne débat.